Non, ñàkk gëm Yàlla teewul nga développé. Man moom doo ma ko wax, ndax maa ngi gis fii ñàkk gëm Yàlla. Ñoom sax gëm nañ Yàlla. Man mi voyagé moom, kenn du ma wax loolu, parce que maa ngi gis fii ñoo xam ne seen yoon nekkul ci ñun li ñu gëm muy diine l'islam, te dañoo am léppi àddina. Waaye ñoom dañoo am fu ñu teg Yàlla. Tubaab bi, bu leen yaakaar ni day bokkaale Yàlla de. Tubaab, lu mu bon bon, xam na ni Yàlla mooy buur te keneen du buur. Tubaab, boo taxee ci moom naan ko am na ñoo xam ne ñu ngi gëm ni am na ñeneen keneen ku Yàlla, ñoom dañ lay reetaan sax, dañuy jaaxle sax. Bu dee kaane yi moom, lu ñu def ne "Oh my God", xam nañ Yàlla kuy got. Mu ngi mel ni yow nga naan la nga jékki-jékki dara wadd nga ne "Allahu akbar" wala nga ne "laa ilaaha illallah". Ñoom chaque jour dañuy wax "Oh my God", dañ koy wax parce que xam nañ ni Yàlla kenn la, God is one. Kon soo ñëwee naan leen Yàlla am na keneen wala Yàlla nangam, ñoom loolu dañ lay reetaan. Te ñun Sénégal, ñun ay jullit lañ, ñoo gëm Yàlla, gëm am saasu juddu ci diine, am saasu xam Alxuraan, am yonent bi salaa salaam, bokk ci njabootam, ba pare di gëm ni diw mooy Yàlla wala Yàlla diw moo am na sax ñu naan diw moo sàkk Yàlla ak waxi dof yooyu. Ñoom loolu xalaatoo ko wax seen kanam, ndax ñoom loolu ay waxu dof lañ ko jàppee. Waa léegi ñooñu noonu dañoo xam ni Yàlla mooy buur, xam ne àddina bii kat, li maam Cheikh Rafal waxoon, liggéey moo fiy maye. Li ñu mënal seen bopp duñ ko tàllal Yàlla, préparer seen avenir ak seen bu njaboot, teg lépp si yoon, teg ko ci dëgg, Yàlla may leen. Yàlla may leen, parce que àdduna dafa am code buñ fiy dundee. Tubaab yi dañ koo xam, ñun nag xamuñu ko. Ñun pour ñoom dañuy nekk àdduna sax di julli, fees jàkka yi, di tàllal Yàlla naan ko "Yàlla may ma, Yàlla may ma", mooy tax nga développé. Déedéet, déedéet. Moo tax Sénégal gisoo nu mu bëree ay jàkka. Boo déggul diine, boo déggul diine, da ngay foog ni ñi dañoo bëgg Yàlla, fekk déedéet. Pay na pas mooy bëgg jiite, ñëw ci jàkka ji, ñu ne ko doo jiite, mu mer, am na xaalis, dem defar beneen jàkkaam. Ñu foog ni dañoo bëgg Yàlla, fekk bëgg ji. Moo tax ay jàkkay nduureen, ay jàkkay fayeen, ay jàkkay njaayeen. Léegi soo xamul société bi, da ngay foog ni bëgg Yàlla moo tax ñu bëri jàkka. Déedéet, bëgg jiite des fois moo tax ñu bëri jàkka. Jàkkay pël Fuuta, jàkkay Bawol Bawol yi, du bëgg Yàlla de. Parce que même ci jàkka yooyu ñuy tabax, am na benn moment du doon farata su fekkee ni miskin yi ñoo ëpp ci dëkk bi. Xam-xam nag laay wax, xam-xam laay wax. Am na benn moment boo xam ne su dee ay miskin, réew mu sous-développé, li ñu war a njëkk a nef seen yitte mooy fexe génn ci sous-développement boobu. Ñun nag dañuy bàyyi des fois priorité yi, di def li nga xam ne am nañ ko ba pare. Parce que benn koñ boo xamante ne nii, comme mu ngi mel ni tey benn secteur, benn jàkk doy na fa. Mais Sénégal ngay gis benn secteur mu am ñetti jàkk bu gudd bu, mais fajar day jot, booy xoolal paa yi, oh ëf, bu ñu nee ëf da ngay yeewu. Ñun te temps koor suñu koñ dañ daan xaar ña dañ am ñetti jàkk xawma ñeent. Boobu dañoo jàppoon jàkk bi mujjee salaatu, benn paa bu ñaaw la, dañ naan paa bu ñaaw bi la ñuy xaar ci benn diine, ci benn emploi du temps wu koor, ci benn. Mais ñetti jàkk mooy am, yow da ngay xaar benn bi, te ñetti jàkk yëpp buñ noddee, nodd yi da lay fekk si. Kon benn jàkk doyoon na foofu, benn jàkk, benn juma. Mais lépp rek pour wax la ni gëm Yàlla, ñàkk gëm Yàlla teewul, maanaam gaa yi gëm nañ Yàlla, maanaam nekk ñàkk a nekk jullit. Boo xoolee réew yi ñàkk a nekk jullit, li ñu gënee développé, réew yi gën a yegg, réew la plupart réew yi ñu nekk jullit, wala Sénégal li mu am yëpp te mënta développé, foofu laa nekkoon, parce que dafa am yenn pratique yoo xam ni mënul ànd ak développement, parce que sous développement weesuwul xel mu gàtt. Sénégal suuxatuñu xam-xam. Boo xoolee da ngay dugg ci école sax, sa ngay dugg ci koñ, jàkka yi ñooy ëpp école yi.
Parce que jàkka yi tamit, gars yi dañ siy meg mani, dañ siy meg mani. Sama genre yi nga xamante ne nii bañ nekkee jeune jaamuwuñ Yàlla, nekkuñ si lu neex Yàlla, buñ demee ba màgget dañuy songu jàkka yi, dañuy songu jàkka yi. Parce que des fois dafay am ay mbuxum, ay sarax dañuy ñëw, liggéey jàkka ji du pare. Chaque instant da ngay julli, balaa ngaa sëlmal ñu ne la liggéey jàkka ji moo nin boobu di ñëw, daa am nu muy demee. Dafa bari yu bari yoo xam ne du gëm Yàlla kese, dafa am yuy nekk ci biir yoo xam ne il faut nga doon sénégalais pire pour xam ko. Te man nag damaa nekk tàmbalaay saa yu sénégalais, dëkk ci banlieue bi, doon sénégalais pire, doon sénégalais pire original. Doon de samay maam yati maam Mali lañ cosaanoo, mais damaa doon original sénégalais ndax bokk ci coow li, xam li waral coow lee ko gën, mën a waaxu, xam réew mi ko gën. Ku ma dégg may wax xam nga ni kii sénégalais pire la, doon banlieusard pire. Développement li ko jiitu mooy xam-xam, te Sénégal suuxatuñu xam-xam, médiocrité la ñuy suuxat. Léegi nag bu dee ñii dañoo préparé xam àdduna ni code bii lañ fiy dundee, mooy que boo juddoo dañ la war a étape bii nga toll, dañ la war a defal lii ak lii, mënul ñàkk ci yow. Mu ngi mel ni boo demee hôpital ñu lay defal bilan. Tubaab yi wala occidentaux yi wala ñi nga xam ni bokkuñ ci diini jullit te ñu nekk ay réew yu développé, dañoo jël seen destin en main. Maanaam dañoo jël seen àdduna, xam ne àdduna Yàlla moo ko moom, waaye bam la mayee xel la wàccoo ak yow. Jotaayu xam-xam la quoi, jotaayu wax xam-xam, waxu nit, wax lu cohérent, moom laa ko bëgg a def quoi, waxtaan xam-xam, xellente ay xel, bañ a wax ci émotion, bañ a wax ci fanatisme, bañ a wax waxi dof, bañ a wax waxi yi nga xam ni da ngay wax pour nit ñi kontaan, pour nit ñi bëgg, pour nit ñi bëgg ree naan non non dafay neex, non ñun kenn du diw, non affaire bi, non ñun àjjana lañ jëm. Déedéet, dama goo àjjana ndax deewagoo. Dafay baax, waaw mën na baax, mais da ngay def lu tax mu baax. Non àdduna bi, non li ci kanam day neex, non ñun dañuy am lépp, waaye dañuy am oto de gars yi, ñun dañuy voyage yi, ñun dañuy dem fépp. Waaw di nga fa dem, mais dafa am loo war a jiital ba tax nga war fa mën a dem. On ne met pas les charrues devant les ban muy gumba bu jiitu bant bu am bant mooy jiitu gumba, parce que bant mooy niital gumba bi. Léegi yow bu fekkee li nga war a def defuloo ko ba pare di xaar li nga war a am, di nga ñeeku dee. Te ñun Sénégal dañuy bàyyi li ñu war a def, defuñu ko, di xaar Yàlla ci lum ñu war a defal. Déedéet, du ko def. Moo waral ñu am or, am diamant, am zircon. Tubaab bi yoral ñu ko depuis 1960 ba tey. Tubaab yi ñooy ñëw jàngal ñu ñoom li ñu bëgg ñu xam ko te amaluñu njariñ. Ñoom ñu dem jàng li am njariñ, sunu ressources yi ñoom ñooy ñëw gérer ko, li ci baax ñu yóbbu, ñun ñu toog xaar naan Yàlla baax na, Sëñ Tuubaa amul moroom. Non nañ xaar màggal gi, non màggalu ren gi aka moo neex, non màggal gi, non ho booy màggal gu ñëw dàq sa morom. Kii ne non gàmmu gi, non kenn du maam Alaaji ma ñu nekk ci loolu ñun. Kii naan non sama sëriñ moo gën a rafet, non gaayen leer gi ma àndal, ñun ñu ngi ci loolu ñun. Cheikh Omar Diagne ñëw na téye na xaalis bi, ñun ñu ngi ci loolu ñun. Non dafay contre kii dañuy kii, ñun ñu ngi ci loolu ñun. Mais développement bi mu ngi feneen. Mosoo leen gis réew mu développé ñu ne la sëriñ diw, sëriñ ñoo, sëriñ moo ko développé. Te ñun Sénégal dem nañ ba suñu développement sax dañ cey jiital sëriñ si. Maanaam li war a développé réew mi bu ci sëriñ bi àndul, non gaan ñun sëriñ bi rek lañ am. Te sëriñ bi lim la dig yëpp aj àllaaxira la la ko dig. Fii dégg defalalu ko fi dara, ndax bala Macky Sall di duma barki Demba Ndiaye mënu ci woon dara. Am na ñoo xam ne sax dañoo fatu woon delloo seeni bunt. C'est récent, barki démb la quoi. Am na ñoo xam ne boo paree woon pour développer réew mi, ñu xam ne lii mooy développer réew mi, seen sëriñ bu ci àndul du am. Billaahi wallaahi watallaahi, billaahi wallaahi watallaahi. Am na ñoo xam ne suñu leeroon ñu indi programme bu tegu ne lii mooy développer réew mi, suñ ko defee même pas 5 ans Diomaye yii day développer. Waaye bu ci ñenn ñii àndul, ma leen wax loolu, am na ñoo xam ne dañuy taxaw mu jaral leen seen bakkan. Léegi loolu ban responsabilité Yàlla moo ci nekk? Yàlla amu ci responsabilité. Ñun ñoo pareegul pour développer, ñun ñoo pareegul pour développer.
Amul benn responsabilité Yàlla bu ci nekk. Tubaab yi nag wala dëkk yi nga xam ne dañoo développé ba ci Afrique, am na dëkk yoo xam ne ñoo gën a développé Sénégal, te Sénégal moo leen ëpp ay ressources. Parce que Sénégal boo ko maanaam président yeneen réew yi ñoo gën a libre président Sénégal. Président Sénégal moo gën a naqaree jiite boog ci àdduna bi, maanaam àdduna bi boog, àdduna bi. Sénégal dina des tuuti, boo bëggee jiite réew mi, say mbokk dañuy bañ, dañuy bañ. Parce que Sénégal dafa nekk réew mu naqaree jiite. Parce que tubaab bi dafa dem ba réussir fi lu bëri, mooy que même suñu diine bi maanaam dañ ko xaajale. Moo tax Yàlla doon bañ ni bu leen xaajale seen diine, mooy leen ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Américains yi bu ñu jugee xamal la nañu American first. Moo tax Amérique bokk ci puissance mondiale yi. Lan mooy American first? Mooy États-Unis d'abord, Amérique first. Mooy Amérique bu ñu juddoo, bu ñu yewwoo, Amérique la ñuy njëkk a ñaanal. Parce que moom li Alaaji Abdou Aziz Dabakh waxoon, ñoom ñoo ko dégg. Maam Abdou dafa ne woon boo nekkee ci gaal, boo nekkee ci ab gaal, bul ñaan sa ëmb mucc, na nga ñaan gaal gi mucc. Su gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc. Américains yi ñoom ñoo ko dégg. Ñoom bu ñu yeewoo dañuy ñaanal Amérique, God bless America, ñaanal Amérique. Boo waxee ñu ne American first, ne la yow population Amérique, yow citoyen Amérique yaa gën beneen citoyen bu dul yow. Sa passeport moo gën beneen passeport. Dugal ko ci boppam, gëmloo ko ko, suuxat ko ci biir boppam. Kooku meilleur rek lay développé, parce que dafay bëgg chaque jour di wane le meilleur bu ñu koy wan ne yow moom nga. Mais fii da ngay judd ñu la noo gis nga kee borom mbaxana bële, yaa ngi moom a maase, mais moo la gën parce que nangam la sant. Boo ko gisee da ngaa war a raam, da ngaa war a dindi sa mbaxana, bu la yónnee da ngaa war a dem, bu la saagaa bul fayu, loo am da ngaa war a ñëw liggéey, ñëw jox ko. Moom du liggéey, day toog. Ban société mooy développé ci loolu? Moo tax li ñu teree dem ñu ngi koy gis nii, li ñu teree développé ñu ngi koy gis nii. Nii li tax ñeneen ñi rawuñu ñu ngi koy gis nii. Te ñun nee nañ ñoo am Yàlla, ñoo gëm Yàlla, ñoo gëm yonent bi, ñoo am mag ñu baax ñi. Ku ñu gën magu daaw ñu gën la magu ren, ku ñu gën magu bu njëkkee ñu gën la magi tey. Ñun am nañ fi Sénégal, ñun am nañ fi Yàlla, Yàlla am nañ Yàlla, Yàlla fii la dëkk, Yàlla Sénégal la dëkk. Ndax am na ñu fi wax ni ay nit yaay Yàlla lañ, te ñooñu ngi fii, fii lañ leen suul, te ñeneen ñooñu ñooy Yàlla, kon Yàlla fii la dëkk. Am nañ fi yonent bi parce que yonent bi fii la dëkk. Am na ñoo xam ne nee nañ seen sëriñ yonent la, fii la dëkk. Am nañ yonent yëpp, am nañ Yàlla, am nañ yonent bi, te ñun ñoo gën a pauvre. Yàlla fii la dëkk, yonent bi fii la dëkk, mais ñun ñoo gën a pauvre. Li may wax nag ay métaphore la quoi, ay xëy na gars yi dinañ comprendre li ma bëgg a wax. Léegi nag loolu noonu mënul ànd ak développement, mënul ànd ak développement. Développement li tax mu am ko mooy ñun ñëpp dañuy teg suñu intérêt personnel yëpp, jël intérêt réew mi teg ci table bi. Su intérêt réew mi taxawee moom dañuy dindi intérêt parti pris yeeg tarixa, école, waaso, xeet, lu ñu mënti bokk day tege nee réew mi ñëw taxaw. Mooy American first bi waa Amérique wax, réew mi ñëw taxaw. Waaye bu la leeree ne lii mooy développer réew mi, waaye arrangé wul sama communauté, ma xeex ko. Moo tax Sénégal on est dans un éternel recommencement. Barki démb rek si élection yi lan lañ doon wax? Diw ak diw duñu ay nangam, kon waruñu ñoo jiite. Diw ak diw ay salafiste lañ, waruñ ñoo jiite. Diw ay diw ay nangam lañ. Am na sax ñu naan diw ak diw ci wàllu am na waaso yu nekk ci Sénégal, diw ak diw nangam la, nangam du jiite réew, na dem na defi nangam. Société mënul dem mukk ci discrimination yooyu, ak kii di nangu ni kii moo ma gën, kii di wax ni maa gën kii, kii di wax ni li ma nekk moo gën li nga nekk, kii di wax ni li nga nekk moo gën li ma nekk. Suñu dajee ci li nga xam ne moo war a intérêt général, ku nekk yaa ngi xool ci li nga nekk ban intérêt la ci am, su ko ci amul nga xëpp ci suuf. Moo tax Sénégal njëkkante wër garab la. Chaque jour intérêt Sénégal dañ koy bàyyi nële, nekk ci intérêt crypto personnel. Moo tax On a les meilleurs gens. Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom ñooy maanaam mënuñoo am nit yu leen gën a baax, nit yu leen gën a wóor, nit yu leen gën a bëgg Sénégal, nit yu leen gën a bëgg a defar Sénégal. Mais ça sera très difficile pour eux. Ça sera très difficile, très très difficile, très très difficile. Exemple rek, li xew barki démb rek ak Cheikh Omar Diagne rek wane na ko, ndax ñun ñëpp xam nañ ni, ñun ñëpp xam nañ ni alalu réew mi, réew mi yëpp ko bokk. Ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñëpp nangu nañ ko. Alalu réew mi dafa am nu ko réew mi nu mu war a génnee di dem ci kenn ku mu mën doon. Waaye ñun ñëpp tey taxaw nañ, suñu intérêt bopp tax na ak bëgg a protéger suñu communiqué, bëgg a wax ni ñun ñu kenn ñun ñoo ku nekk maa rëy tax na dañuy jël dëgg bi dëgg ci suñu tànk. Ngir lan? Ngir lan? Ngir fi ma bokk. Léegi loolu mënul ànd ak développement. Nga gis ku naan la dama projet bi dama ko bëgg lool, xawma lan ak lan, waxu dof yooyu, waaye diw moom man moo te diw moomu wallahi waxu la loolu, wootewul loolu, débat bi du loolu, da ngeen doon ñaan mayuñu leen kese la, te diw ñaanul. Ahmadou, xam nga la doon wax Ahmadou, Ahmadou man sama Ahmadou man bi ma xam man bokkut ak bi gars yi di wax xëy na man sama Ahmadou bi ma xam man bi ma gëm, xam nga la doon wax boroom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ bu tag ci kaw ay neefare. Xam nga loolu kañ la ko wax? Biñ ne ko kaay dem ñu yóbbu la ci Lajoor nga atteel ko, ba Lajoor daa meroon ci kàddu yooyu. Musta jaxasoog, musta bëgg a jaxasoog buuru àdduna yi, musulaan soxlaal dara. Tey ñuy ñaan ci turam, ñuy bind lettre di ñaan ci turam, lu alal lu askan bi yëpp mbokk bokk nag teg ci ki la koy jox moomu ko, yow mi la koy jox moomoo ko, te laaju ci xalaatu askan bi ndax demul assemblée, joxuñu la ko nga ciy laaj te na nga ni diine nga nekk, yow ban diine ngay wax? Mais loolu boroom xam-xam ku par moo koy nangu. Yow mi koy laaj moomoo ko, ndax Cheikh Omar Diagne li mu yor mooy les moyens généraux de l'État. Les moyens généraux de l'État. L'État, c'est toi, c'est moi, c'est Diourbel, c'est Touba, c'est Mbacké, c'est Kolda, c'est Tamba, c'est l'argent contribuable. Suñu yëf la ñun ñëpp. Nga dem di ko soxla, daan ko soxla ay ati ati at, ñu la ciy jox te askan bi yëguñu ko, ndax man maa ngi doog a xam ne loolu mu ngi doon am, kenn yëgu ko. Kon yaa ngi doon jël alalu askan bi ñu di la ko jox ci lu teguwul yoon nag, parce que kaay ma wax leen, kaay ma wax leen, alalu askan buñ la ko dénkee ñu teg ay loi, parce que Sénégal dañu régir ay loi ak ay code, lépp lu deniers publics war a génnee ak nu ñu ko war a financer. Moo tax Ousmane Sonko ne woon damay teg benn loi boo xam ne dañuy dem assemblée ñu voté ay budget yoo xam ne ak kees goo xam ne c'est pour les événements religieux, nga xam ne heure bu ñëwatee dañuy xam ne askan wi événement bu nekk lii la leen askan wi natal, parce que c'est l'argent contribuable. Doole jàmbur kenn du ci baax, doole jàmbur kenn du ci xeex, kenn du xeexee doole jàmbur. Waruñu jël argent contribuable di ko neexalee ku ñu neex. Non, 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 di ko joxee nu ñu neexee. Non, dafa am nuñ ko régir, mooy que assemblée moo koy voté wala ñu def référendum ne lii kat jaadu na, war nañ ko génne askan bi, la majorité, comme la majorité remporte, ñu ne ñii d'accord nañ lii mën a am, loolu mën a valable, mën a tegu ci dëgg, tegu ci yoon. Bu boobaa doo ci am daanu yàlla, parce que li ngay def askan wi nga moom alal ji ñoom nangu nañ ko. Kon réew mi mënul développer ci système mu bii nii. Nga gis ay nit di attaquer Sonko ak Jomaay te defuñu dara. Li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Sëriñ bi gërëm na leen, porte parole bi sëriñ bi gërëm na leen. Bépp murit bu sérieux demoon màggal yi xam nga ni état bi li mu mën ak li mu mënul yëpp def na ko ngir màggal gi réussir. Li ñu mën ak lu ñu mënul, te bu ñu toppoon seen xol nag, fàttaliku démb nag, wax dëgg yàlla nag, ah, buñ fàttaliku woon démb ci heure bi, daaw ci heure bi, ñàkk a xam seen responsabilité, ñàkk a yoroon xelu Macky Sall rek. Ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu yoroon woon ay xelu sang, nekk ay nit, ñàkk xam àdduna, xam ni ñoom état lañu, waruñoo fayantoo, état lañu, ku nekk da ngaa am cër ci ñoom. Ah, nii ñu doxalee mënoon nañ koo bañ a doxalee de.
Mënoon nañ koo bañ a doxalee, mais dañ koo doxalee parce que xam nañu état lañ, te état cër ku nekk, ku lay saagaak, ku la bëgg ak ku la bëggut ak ki la doon xeex daaw ak ki la jàppale ren, ñoo yem ci alalu askan wi. Lépp lu askan bi di ànd di def, état daf cee war a dugal loxoom, jàpp ci, def ci wareefam. Ñu taxaw taxawaay bu rafet ci màggal gi, ñëpp kontaan. Mais tey ba tey amuñu jàmm. Lu ne ñu leen koy, da ngay gis ku taxaw sax, gis naa ko taxaw sax ne nañ dàq Cheikh Omar Diagne wala ñu choisir diggante ñoom Cheikh Omar Diagne ak sëñ Touba. Te man sëñ Touba mi ñuy tooñ metti na ma torop ba ci kanamu Yàlla. Ki nga xam ne musul soxlaal dara àddina, musul soxlaal dara, bëggul dara ci àdduna, soxlawu fi lu toll ni bën bënu puso, musu koo sàkku ci doomu aadama. Tubaab bi, ñun ñoo ne tubaab bi la àndal 7 ans 7 mois, musul lekk-lekk tubaab bi, ñun ñoo ko wax de, musul naan naanu tubaab bi, musul séq ak tubaab bi dara. Lu ko tubaab bi digal mu bañ, lu ko la Yàlla digal lay def. Musul soxlaal moom dara si tubaab bi, te nekkoon ci ay loxoom. Yéen ko nettali de, histoire ko nettali. Tey moom la ay sëtam ak ñi ko fi nekkal di tàllal loxo état ba état joxu leen, ñuy jooy, activer ay fanatique ak ay dof, ñu jug naan ñun sëñ Touba ku ko xeeb ñu xeeb la ku état. Luy loolu? Sëñ Touba rek mu xoolal ñun projet bi li muy diis diis, sëñ Touba moo ñu ko gënal. Ku la wax loolu? Kan moo la wax? Kan moo la wax ni projet bi dañ ko teg ci kanamu fii ak comparaison boobu lu ko fi indi? Da ngeen a laaj lu mënta ne, joxuñu ko, jeex na. Sëñ bi laajul, ndax musul laaj tubaab bi sax, musu koo laaj. Lépp lu mu am, Yàlla nee na moo koy jox, lu mu soxla Yàllaa ko koy may. Kon société bi pour mu développer, Diomaye def ci am responsabilité. Sénégal pour mu développer, Diomaye def ci am responsabilité, Ousmane Sonko am ci responsabilité, mooy état en général am ci responsabilité, mais ñun askan bi ñoo ci ëpp responsabilité. État bi moo ci ëpp responsabilité, mooy que ñun askan bi boobu ñoo ci ëpp responsabilité, mooy que fekk parewuñu, ñun parewuñu pour li ñu neex ak li ñu naqari, alalu réew mi, as développement réew mi ak yëkkatiku réew mi gënal ñu ko rek, Sénégal du dem. Dañuy nekk ci éternel recommencement. Parce que amoon naa ci yaakaar nag quoi, ndax Yàlla wan nañu yoon boo xam ne gëm lu xamaloon nañu ni lépp lu ngeen soxla rek, bu ngeen ci déterminé woo, bañ ko wékk ci loxo kenn, man wékk ko sama loxo, man Yàlla sabab lu ko ma jàppale leen ci. Sunu digganteeg Macky Sall, Yàlla daf ñu ci woon loolu. Taxawaayu Ousmane Sonko ak nattu yi li fi jaar, Yàlla daf ñoo wanoon lépp ñun jeunesse bi, wan ñu ko askan bi, gëmloo ne li ngeen doon gëm de ak di ko topp, ndekete amalu leen njariñ. Xaarul ba àllaaxira mu wan ñu ko de, fii la ñu ko wanee. Ndax bari na fi ku naan la murit laa doon wax ni sama sëriñ moo may defal lépp. Macky Sall la ko jàpp dóor dóor yu métti ci kaso bii. Moo toog ba mu nekk ko mu am ne si ko mu mën a génn. Sëriñam mu ngi fi woon, teewu ko woon màggal daaw. Kooku wanu la ne li man maa la mën a dimbali, maa la mën a jàll. Wan na la, wan na la, yow yaa buggul rek. Duma yu métti lañu Macky Sall doon duma fii, duma yi méttee méttee métti. Yàlla wan ñu ni kay njariñ ak lor sama loxo la nekk, fii ngeen mën a dimbali ko mooy ci man. Nëgg ni si daaw. Léegi Yàlla loolu mu ñu won yëpp dafa bëggoon ñu jàng ci. Mais nag lii fi xewaat nii moo tax ma xaw a découragé ci ni est-ce que société bi pare nañ. Dafa mel ni fàtte nañ li Senghor doon wax rek: l'émotion est noire mais la raison est hellène. Te man loolu bëgguma koo gëm. Li liñ doon wax, ñi ñu wax les Sénégalais sont amnésiques, on est amnésique, on est émotif. Te man bëgguma gëm li Senghor waxoon, parce que Senghor daanaka ab tubaab la. Defe naa Senghor moo ko waxoon: l'émotion est noire mais la raison est hellène. Senghor. Kon gars yi, lem neex na mais kenn du ko diwoo. Senghor moo ko waxoon. Waaw, merci beaucoup Baye Fall.